Asalaamaaleykum sama mbokku taalibe yi, sama gars yi. Tey moom waa Pastef laay defal vidéo bi nii. J'espère que sama jàngatu bopp la nag. Mbir mi dafa xaw baati na ci man, ci samay bët nii quoi, ci saayirement bi nii quoi. Moo tax moom ma ne naa xa génnee wax ko, parce que ci sama jàngatu bopp la. Dama gis ne seen slogan moo nekkoon mouridi comme ça, ko slogan mouridisme sax la yore, parce que Pastef moom mouridisme la, booloo nekk benn, xàccandoo, dóorandoo. Slogan mouridisme laa gis ñu coppi ko, andi ko seen parti quoi. Voilà, muy loo xam ne ñëpp xam nañ ne loolu sax mooy doxal am réew. Lépp lu dox si àdduna tamit loolu la koy doxal. Loolu moom Pastef laa ko gis, ñoo xam ne benn lan quoi. Voilà, slogan bi nag mu tax ma li tax ma wax sama njàngatu bopp mooy seen numéro 4 bi ñu doon wax Sëñ Tuubaa mu nekk numéro 4 ci bureau ba ca Ndar. Dama gisoon numéro 4 bi dañ ko kale woon, parce que bureau ba ca Ndar numéro 4 bi rek lañ jàpp ñu yóbbu tëj ko. Léegi tamit ñoom seen numéro 4 bi tamit ba tey ma gisoon ñu doon si coow, ñu bari doon def si vidéo.